الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان أعاذني الباقي.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Daouda, ñu ngi lay ziar, président Jamiya Abnaul Azhar Touba Toul. Am ñu ñëwoon fii tey ci Al Azhar bu Touba Toul. Ñu bëggoon a xam tey lan moo leen yëkkati ak lan moo leen andi fii tey.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay fay nuyoo, di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu mbokk yëpp. Waaw, tey ñuy wax si turu Jamiya Abnaul Azhar en tant que président. Li ñu indi woon fii tey di benn journée set setal boo xam ne dañ ko organiser fii tey ci Al Azhar bi. Jamiya bi nag dafa am ñaari ahdaaf yu ko tënk, muy boole suñu ay relation ñun ñi nga xam ne dañu nekk Azhar bu génn fi. Ñaareel bi mooy ni ñuy def bu dugal suñu loxo ci liggéeyu Azhar bi. Kon tey booy xool mooy suñu première pas bi nga xam ne def nañ ko fii ci Azhar, muy set setal école bi. Waaye mooy tàmbalikaay bi si gàttal comme ni ma ko waxee, mais nekku di nekk yemukaay bi, parce que fas yéene nañu def lu bëree bëree bëri andi si ak mbokk yi comme gars yi nekk fii ak ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw te ñëwuñu yëpp. Bu ko defee incha allah am nañ yéene daal liggéey lu am solo daal si Azhar daal, am nañ si yéene bu baax a baax. Comme tey mooy nekk première pas bi comme journée set setal bi, waaye bu soobee Yàlla dinañ am yeneen yoo xam ne nañ ko def lépp rek ngir jàppale suñu rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si daara ji di fi yëngu incha allah. Bu ko defee ñu seen ñu ba ñu gis Azhar wala école bi fu kawe foo xamante ne nii maanaam moroom école am yëpp ñu nga fa quoi, wala fu leen gën a fawqa Moustapha.
Waaw, Jamiya bi ñi nga xam ne jaar nañu ci école bi te duggaguñ ci wala yëggaguñ ko, ñooñu lan nga leen di wax, ndax yaa ngi leen di tàllal loxo?
Waaw, ñooñu ñu ngi leen di talal loxo ak suñu équipe bi yëpp, kenn ku si nekk mu ngi siy béy waaram lu mu mën. Ñu ngi woote téléphone ñi nga xam ne amuñu seen numéro, kun si dajee ñu ngi lay expliquer Jamiya bi ni muy doxee. Bu ko defee tamit ñun ñëpp ñu jàpp si rek, képp ku ko yëg nga yëgal ko sa morom, ndax bëgg nañu mu yaatoo yaatu ba ñi si am wàll yëpp ñu bokk si daal. Ñooñu ñu ngi si incha allah. Waaw, li yëkkati Jamiya bi mooy dañoo gis ne école bi maanaam donte ne maanaam mu ngi avancé, mu ngi dox ay pas ndànk-ndànk tamit, waaye dañu am yéene daal maanaam mu weesu fii daal si gàttal. Am nañ yéene maanaam école bi weesu fii, te lépp luñ si mën, incha allah dinañ ko def. Waaw, parce que boo gisee école bi du question sikkal, du question dara, waaye boo gisee fi mu nekk nii rek maanaam li ne suñu xol boo comparé ak fi école bi nekk maanaam weesu na ko lu bëree bëri daal, weesu na ko lu bëree bëri. Ñun dañuy def comme référence, dañu ko def comme Réfane, mais tey jii boo jëlee boo photo oto école bi tey nga photo Réfane tey, wax dëgg Yàlla maanaam dinañu rus a am, dinañ am kersa sax ne lii mooy école Touba Toul wax dëgg Yàlla. Léegi nag suñu bët ñu ngi ko teg ci maanaam fi école Réfane bi nekk tey, dem ba mu am sanawi école yi tamit, classe yi tamit ñu gën koo defar, parce que boo xool classe fii yi fi ëpp sax eggagul. Donte nag suñu doole néew na ci loolu, mais lépp luñ si mën incha allah dinañ ko def.
Ok, jërëjëf sëñ Daouda.
الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان عبادة ابتدأت بسم الله وهو كفاني ذوي الملاهي وجهت كل الحمد والشكور للمالك الرحمن والشكور.